Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi bàyyi xel Baol Média Production, ñu ngi am mbégte kontaante bu baax di leen nuyuwaat, di leen ziar, di leen baal àq bu baax, di leen baal àq. Te nañu am mbégte kontaante bu baax di àndaat ak yéen seen émission Li Ma Yitteel numéro 5. Ñu ngi fii si diwaanu Réew Maawo, si quartier bi ñuy naan Ndione. Ñu ñëw nag seet si fi suñu benn papa, muy monsieur Babacar Faye. Ñu xam ko si réseaux sociaux yi, mu ne nekk administrateur page Facebook Réew Maawo laa bokk. Seen équipe émission Li Ma Yitteel ànd ak BMP TV ñëw doxantu fii, fas yéene ànd ak moom si émission bi laaj ak tontu. Kon dañuy bàyyi rek monsieur Babacar Faye mu nuyoo ak seetaan si BMP TV. Monsieur Babacar Faye, ñu.
Waaw, maa leen di fay. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Maa leen di fay, di nuyu waa Réew Maawo yëpp, di am mbégte toog ak yéen, di wax man la seen doom Babacar Faye, dëkk Touba Réew Maawo, juddoo fi, yaroo fi, jànge fi alxuraan depuis ca oustaz Sine diñ jàngal, maak ñoom oustaz Saliou Lo, maa ngi koy nuyu au passage. Bu oustaz génnoon ci ñi ma daan jàngal ci la bokk. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, képp ku dëkk Réew Maawo, képp ku dëkk ci commune bi, maa ngi lay nuyu di la sant.
Jërëjëf monsieur Faye si nuyoo bu am solo bi. Ñu ngi am kontaante bu baax di la dalal fii suñu émission Li Ma Yitteel, di profité di nuyu Réew Maawo gépp nag, ndax comme ni ma ko waxee rek, man moom fii sama cosaan la, sama dëkku maam la, sama ndaw lu bari fii laa ko passé. Maa ngi nuyu ñëpp, di ko jiital si kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di leen ziar bu baax, tey sakkuwaat ñaan si yéen lu bëri bëri. Kon monsieur Babacar Faye, dañuy xool si émission bi rek, ndax tey moom Li Ma Yitteel la ñuy wax, te yaakaar naa ne leen waxtaan lu bëree bëri si li nga xam ne moo ñu yitteel si Réew Maawo, waaye rawatina itam si li nga xam ne mooy Réew Maawo laa bokk. Ñu gis nga defal sa drapeau nii, ñu gis nga ciy xeex lu bëree bëri. Kon tey soo ñu doon xamal rek Réew Maawo laa bokk, lan mooy Réew Maawo laa bokk, lan moo tax nga créé ko?
Waaw, Réew Maawo laa bokk, alaaji, comme ni ma ko waxoon ci émission bale rek, waaw, dama ko créé pour maanaam Réew Maawo dama gisul kenn koo xam ne taxaw naa Réew Maawo, waaw, di ko xeexal ci côté bu ne. Waaw, ndax Réew Maawo laa bokk dama ko ubbi ngir dañu daan nekk Dakar sax, bu ñu ne yow foo dëkk, nga ne Réfane laa dëkk, wala wax beneen dëkk, Touba Toul sax nga ne Réew Maawo laa dëkk. Loolu daal ci laa inspiré wu, ma ne xaaral, pourquoi pas ma def Réew Maawo laa bokk.
Kon dañ suñu xool daal, dafa mel ni dañu doon waa Réew Maawo dañu doon am complexe wax Réew Maawo laa bokk.
Voilà, mu ngi noonu, loolu waaw.
Complexe boobu moo tax nga créé page Réew Maawo laa bokk.
Ci laa kii, ma ne xaaral ma def Réew Maawo laa bokk, waaw.
Am na solo. Kon daal maanaam dindi complexe daal moo tax nga def ko daal.
Waaw, loolu Réew Maawo ak fu sori.
ngir boog waa Réew Maawo di itam di ndamoo seen dëkk. Waaw, kon ñu ngi lay gis si Facebook bi itam, yaa ngi partagé yu am solo si Réew Maawo, maanaam ay jafe-jafe Réew Maawo, ngay wane nataal Réew Maawo ni mu mel. Tey jii soo ñu doon wax Réew Maawo laa bokk bi nga ko créé ba léegi, maanaam yan njëriñ nga ci gis?
Waaw alaaji, njëriñ yi ma ci gis bëri na, ndax bi ma ko créé ba léegi am na ñu bëri ñoo xamante nii xamuñu woon Réew Maawo, xam nañu ko tey. Am na ñu bëri ñoo xamante ne seen xol da ciy set fii ba bitim réew, dañu may woo. Am na ñoo xam ne dañuy jël seen alal di ma ko jox ngir seen contentement rek. Waaw, te itam lépp loo xamante ni kaas naa ko fii ci Réew Maawo, muy loo xamante ni ñeneen am na ñoo xam ne ñoo ma ko waroon a gën a mën a kaas sax, su ma ko kaasee damay gis ne loola daal nañ ci def ay saafara. Dem na ci ba ci poste de santé, xam nga kaas la woon, kaas naa ko fi ba tey. Waaw, mujj léegi def nañ ko poste de santé ak yu bëri yeneen yoo xamante ni mu ngi ci Réew Maawo. Waaw, loolu daal xam naa indil na ma ko. Waaw, ndax yu ñu bëree ngi nii di ma jox seen alal, te lii rek moo tax. Fii ba am na ñu may lim. Waaw, kenn rek mën naa ko jëlee, muy Saliou Dione, France la nekk. Waaw, Saliou Dione war nga koo xam sax, yaakaar naa fii la daan jànge. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen. Am na ñoo xam ne sax bëgguñu ma tudd seen tur, parce que xam naa su ma tuddee seen tur sax dañu koy am na ñu koy gisee neneen. Waaw, loolu moo tax.
Waaw, kon loolu am na solo. Mën nañ ne kon daal am nga ay satisfaction yoo xamante ni daal page Réew Maawo laa bokk moom la ko jox daal. ngir Li nga mébétoon ngir créer ko.
Waaw, bu baax. Waaw.
Kon xanaa dañuy jaar rek xuus gën a xuus si waxtaan bi. Tey jii Réew Maawo laa bokk, depuis nga nekk ci ba léegi, lan nga ci réaliser fii si Réew Maawo, lan nga ci taxawee loo xamante ni mën nga ñu ko wax pour ñuy seetaan dëgg-dëgg xam yow sa taxawaay si Réew Maawo laa bokk?
Ah waaw, li ma ci réalisé mooy comme loolu ma la wax rek, maanaam ñu xam ko fu bëri, ndax itam fi mu toll nii Réew Maawo laa bokk, boo ko gisee da ngay yaakaar groupe ko bokk, te man rek la.
Yow rek yaa ci nekk.
Fi mu toll nii man rek maa ci nekk.
Nekkul xam ne
Nekkul ne groupe moo ci boo ko gisee da la nga koy teg fi mu toll nii doole maanaam doole ji ko Yàlla jox, da ngay yaakaar ni groupe ko seq, te man rek la. Léeg-léeg sax dañu may woo naa ma da nga université nga nekk, fii nga nekk, te foofu yëpp nekkuma fa. Waaw, doole Yàlla daal moo ko def noonu. Waaw, mu jox ko doole joo xamante ni ñu bëri dañu koo bëgg, surtout xale yi sax.
Xale yi ñoo ko gën a bëgg. Waaw, ndax man wax dëgg Yàlla dama nit koo xamante nii Yàlla dafa maa boole xale yi, surtout xale yi réew Maawo fii. Waaw, xale yi ci man rek la ñuy foye. Waaw, dañu naa sax yow xale yi est-ce que defoo leen dara, parce que xale yi su may liggéeyul dara ñuy ñëw liggéeyal ma ko, su may def lu dara ñu ñëw defal ma ko. Fi mu toll nii même jamono yi nga xam ne sama kër amagul miir, su ma bëggoon sàkket dañuy xëy ñëw sàkketal ma lépp. Gars yi naa yow xale yi xanaa da nga leen liggéey, man leen déedéet, liggéey lu ma ne, xanaa kay ñoom dañu ma bëggal seen bopp rek. Loolu nag mooy dox ba léegi nii ci réew Maawo.
Kon daal mën na ni daal.
Waaw.
Monsieur Faye daal ku jege jeunesse bi daal.
Yii waaw, loolu moom Yàlla defal na ma ko moom. Loolu moom Yàlla defal na ma ko. Waaw, loolu moom Yàlla defal na ma ko moom.
Waaw, kon xanaa dañuy gën a xuusandi rek, gën a yaatal si émission bi. Ñu leen di fàttali yéen suñu mbokki téléspectateurs yi suivre BMP TV, Baol Média Production, la chaîne leader, la première télévision numérique digitale di Baol. Ñu ngi fii si réew Maawo te ñu seet si monsieur Babacar Faye, muy nekk administrateur page Facebook Réew Maawo laa bokk, di ci jàllale yu am solo. Tey moom la ñu seet si émission li ma yitteel numéro 5. Kon monsieur Faye, dañuy gën a xuus rek, ñu doon wax tey yow lan moo la gën a yitteel si Réew Maawo tey, su la doon laaj lu la gën a yitteel si Réew Maawo?
Alaaji, waaw, laaj nga ma laaj bu am solo nag, ndax émission li ma yitteel moom, mën naa ne li ma yitteel ci réew Maawo mooy réew Maawo dafa nekk dëkk boo xamante nii dafa waroon a jiitu, mais dafa mel lu mujj fi mu toll nii. Waaw, ndax dama ne sax réew Maawo amul autorité fi nekk, ndax doo gis kenn koo xam ne dina génn naa réew Maawo war naa am lii, réew Maawo nii war naa mel nii, doo gis daal kenn ko wax.
Pourtant réew Maawo bari na ay kàngam de yoo xamante ni ñu leen di gis tout le temps ñuy xeexal réew Maawo.
Ah, man de gisuma ku ko xeexal, ndax yow boo ne ndax ñi ma fi gis ñu nekk fii, yow boo nee ah man su ma waxee ne lii manqué na réew Maawo wala lii war nañu ko def réew Maawo, maire daf may mere, wala nga ne ah man kat lii su ma ko waxee poste ba ma nekk dañu may dàq, doo wax dara.
Waaw, kon daal jàpp nga ne ñu fi nekk daal moom li la war daal defuñu ko.
Li leen war defuñu ko, ndax tey jii ndox maa ngi nii amul, xam nga waroon nañoo jiitu sama classe gi topp seen ginnaaw, ñu def ay dox ñaxtoog yu demee noonu daal, gisoo ci kenn. Yoon waa ngi nii, xam nga dëkk bu amul yoon ci réew ma laa ko gis, ñun mënuñu aw fenn. Yéen bi ngeen di ñëw xam ngeen fi ngeen jaar du yoon de, xam nga loolu du yoon de. Man toujours maa ngi fiy jaar, Touba Toul ni la mel, Kër Samba Kane ni la mel, Lambaay foo aw noonu la yoon yi mel. Te réew Maawo fo yaakaar naa ne dëkk la boo xamante ni miiratoowul lool, te doo gis kenn ci ñoom gu gën taxaw di ko wax, ñoom ñi ànd ak maire. Ah, loolu nag laa xamul lan moo tax. Dama yaakaar ne yow bu la sa population, sa waa dëkk ñoree, kenn warul mën a dox sa diggante nga génn lu loo war a kaas wala loo war a wax nga génn wax ko ba ñoom ñu xam ne yow wax nga li. Lu tax ñoom loolu duñ ko def? Loolu daal man ci li ma jaaxal moom ci la, moo tax man réew Maawo moom émission bi moom yitteel na ma trop. Waaw.
Daal jàpp nga ne réew Maawo maam doxinam dafa des ni mu war a doxee dëgg-dëgg.
Yii des na lu bëri sax.
Waaw, à propos ndox mi, ndax itam maa ngi dégg ngay wax ndax réew Maawo gis nañu taxawal nañ fi benn forage.
Waaw, taxaw nañ fi
ba ndox mi commencé kii, ñu jékki-jékki mu taxaw.
Mu jékki-jékki taxaw.
Waaw, loolu itam.
Xam nga dama ne maanaam nun li nu am maladie chronique la. Ñun réew ma li ñu am maladie chronique la, ndax muy yoon muy ndox, loolu feebar boo xamante nii la, maladie chronique la. Waaw, wax naa ko waxati ko, ndax réew Maawo dafa nekk dëkk boo xam gis nga dëkk cotisé daf ko yorul, cotisé yorul dëkk. Gis nga ñi ñuy fayal suñuy impôt di leen ko fay, di leen ko jox, bu élection jotee ñu sànni leen suñuy carte ñu gagné, ñoo war a ñëw taxaw di defar dëkk bi, booleeg ñi nga xam ne ñoom la ñu teg fii ñu taxaw di wax di bay raayante bi, parce que raayante fekk ma ngi am dara du sotti. Waaw, te yaakaar naa ne loolu laa gis fii, cotisé yorul dëkk. Ñun suñuy impôt dañu koy fay ba mu mat. Waaw, du ñu manqué dara. Bu élection jotee Macky Sall élection yi am fi yëpp moo ko gagné, lu tax mënul fay naar bi xoromam? Ah waaw, léegi nag man loolu laa fi gis, parce que fi mu toll nii ah li ma la wax daal mooy fi moom maladie chronique daal moom la ñu am.
Moo am.
Moom la ñu am, mënu ma gisuma ci pexe moom.
Waaye Macky Sall moom mën na ne dafa am ndaw bu ko fi teewal. Yaakaar naa ne état moom daa am nu muy doxee. Yaakaar naa président moom mënul nekk fépp, waaye nag fu ne am na ko fa teewal. Te yaakaar naa ne suñu gox bi am na ko fi teewal muy maire Djibril Thiaw. Mais tam am na ñoo xam ne ñoo ko féetal Réew Maawo, war di xam jafe-jafe Réew Maawo dem di ko wax, waaye gis nañ tam comme liñ ci wax, kon ngeen ko bàyyi xel bu baax su dee noonu la demee. Léegi itam dañu gis nañ itam wax dëgg Yàlla Réew Maawo am na ay changement, ndax itam Réew Maawo comme ni nga ko waxee gis nañu poste santé bi case la woon, ñu def ba def ko poste santé, loolu tam liggéey maire la yaakaar na. Waaw, gis nañ itam xale yi doon jàngi di gën a fii dem Réfane suñu amee entrée en sixième, Pour dem def foofa seen CEM. Léegi ñu ngi resté Réewma. Gis nañ tam courant bi Réewma, man jamono ma fi dëkk fii, problème bi courant bi problème majeur la woon, te gis nañ ne fii presque wax dëgg Yàlla lépp ñëpp am nañu courant. Ah waaw, donte itam ñoom waaw ah.
Ma lay tontu tuuti. Gis nga, da nga ne Macky Sall maanaam dafa am ñu ko fi toogal, am ñu fi toogal maire fi, mais Wolof Njaay di ne biteel la mu def la saañ bay xeeñ. Gis nga, biteel la mu def la saañ bay xeeñ. Gis nga, ñoom mënuñoo def fii dara, ah, mënuñoo def fii parce que ñoom li ñu leen lebal fa fayuñu ko. Loolu nga wax yépp dëgg la. Poste de santé bi, ah, ak CEM beeg yooyu, loolu war nañu ko am bu yàgg, te loolu noonu dañu ko mérito am, dañu ko mérito am parce que li ma la wax rek, biteel lu mu def loolu la, loolu maanaam loolu la saañ bi xeeñ. Gis nga, tegle bu jubul, tegle ba jiitu bu jubul, ah, yi ci kaw du ñu mës a jub. Man loolu laa gis, waaw, loolu laa gis.
Kon daal yow jàpp nga ne daal Macky li ñu naan fayul naar bi xoromam daal.
Naar bi xoromam kay, ñun li ñu ko lebal fii, li ñu ko lebal fii, fayut naar bi xoromam. Bu ko fayoon kon ñun foog naa réew Maawo, waxuma la commune bi de, mais réew Maawo gii li ñu ko fi lebal fayul naar bi xoromam.
Malgré daal loolu nga xam ne poste santé.
Ah, poste de santé kooku moom Poste de santé sax dañu koy sante monsieur Kali.
courant beeg.
Kali. Parce que moom xam naa ne moo ci dox yi jéego ba tax ñu am ko, mooy docteur bi newoon fële Bambey.
Ah, mais loolu lépp itam si maire àndul woon, gëm naa ne itam.
Waaw, mënu cee ñàkk ànd nag, mënu cee ñàkk ànd. Xam nga, mënu cee ñàkk ànd. Am na yoo xamante ni moom loolu moom mën naa ne moom forcé la moom. Waaw, loolu moom mën naa ne forcé la.
Ah, gis nañ itam ambulance am ngeen ko te ay jamono itam.
Xam nga ambulance ba mu ñëwee, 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 dama ne lii lu rafet la. Man su ma gisee lu rafet dama naan lii rafet na, lii baax na, loola. Dama ko publier sax. Dama ko publier ne lii rafet na. Ah waaw, mais man su ma gisee loo xamante du noonu itam dama naa du noonu rek.
Waaw, kon daal yow jàpp nga ne am na loo xam ne def nañu ko, waaye li des daal moo ëpp.
Li des a ëpp, li des dafa bëri sax, li des dafa bëri de.
Waaw, problème ndox moom gëm nañ ne problème la boo xam ne majeur si commune de Réfane, ñëpp am problème ndox.
Non, yéen waa Réfane yéen ñu tane.
Waaw, ndox moom yaakaar naa problème bi moom dafa yaatu biir Réfane.
Non.
Te itam bëgg naa ñu taxaw foofu def benn waxtaan bu ndaw, ndax gis nañu problème bi ni mu fa demee diggante waa Réfane ak waa Aquatech. Gis nga coowal ni mu fa demee, maire ñëw ak ay partisans am, xam nga beneen camp ñëw itam ak seeni partisans. Ba tey jii nii loxo, yaakaar naa ndox mu ngi si ay loxo benn Ànd Sauvé Gox bi, ñoo xam ne ñoo nekk Réfane, ñoom ñoo yor ndox mi instant yi. Ba léegi nii am na ñoo xam ne ñu ngi fay ndox, am ñoo xam ne fay ñu ndox. Yow loolu tey jii lan nga ci jàngatee yow?
Man Man beneen parti bi laa àndal.
ak soo doon conseil maire, loo koy conseil? Ñi nga xam ne ñooy Ànd Sauvé Gox bi.
Waaw, man ñoom laa àndal.
Ndax lan?
Parce que Aquatech la xaw ma bi ñu bëggee kii ndox OFOR, xam nga dañoo taxaw lànk. Man ñi ci ñi lànkoon ci laa bokk, mais ñoom ñoo am dëgg, ñoo am dëgg. Forage bi waruñu leen ko jox. Léegi nag loolu yëpp bu jàllee, moom maire ci boppam dafa war a toog waxtaanaat, ñu teg lépp ci yoon. Ku war a fay nga fay, te xam ne ndox man de bu ma fay doon du ma naan seenam ndox.
Mais maire moom dafa jàpp ne instant yi xëy wala ak ñi bañ a fay ndox boog, dañu jàpp ne ñi yor instant yi ñi doxal forage bi maanaam amuñu légitime pour doxal ko, ndax amuñu seeni papier légal pour mën ko doxal.
Waaw, mais loolu, waaw, d'accord, mais loolu warta mën a tee nga fay ndox. Comme yaa ngi naan, say njaboot di naan, di kii ci ndox mi, warta mën a tee nga fay. Da nga war a seet beneen solution boo doxale, maanaam nga toog comme yow yaay jiite, nga toog waxtaan maslaa ak nit ñi ba nga xamante ni yëpp dina tegu ci yoon, parce que loo gis loolu rek mën nañ koo defar, bu ñu waxtaanee rek dina sotti. Mais nag doo taxaw doon kilifa ba pare, ah, di def loo xamante ne nii yow leer na ne lii ku la ne lii ndax jaar nga ne jaadu, parce que ndox kuy naan da ngaa war a fay, mooy dëgg. Mais ak mer moo mën a mer nag, del fay te koy lijjanti. Waaw, man loolu laa nangu, waaw.
Kon yow soo doon conseil maire en tant que doomu Réewma, en tant que porteur de voix, lan nga koy conseil? Ndax gis nañ ne problème mu ndox moom lu koy yàqal la si commune Réfane, surtout Réfane centre. Waaw, tey soo ko doon conseil, lan nga koy conseil? Ndax parce que bari ñoo xam ne
Kër yi moom li ma ci kër yi moom li ma ci mën a wax mooy maanaam ñun Réewma fi amuñu problème kër. Réfane moo am problème kër, waaye bu cuunee dina ko am fii. Ndax li tax ñun ñu bëree ngi ne dañoo déposé woon ay kër daaw ak daaw jéeg, Réewmaaw gi déposé, mais kenn ñëwul dagal si leen. Seen i kayit mu ngi, seen i papier yëpp a ngi foofu Réfane, mais dagguñu daaw, dagguñu xuma daaw jéeg ak ren. Te ñooñu ngay gis dañoo dagg seen i tool ba dëkke ko, ñen ñi dagg nañu seen tool waaye dëkkaguñu fa. Waaye léegi nag yow nan nga mën a bëggee kër nga dem déposé ba pare, ah, mënoo am ba pare nit ñëw di dëkk sa tool nga koy nangu?
Xam nga loolu mooy indi ci problème bi. Kon bu yeboo mu ñëw dagg si, ñu dagg kër ñi ñu déposé Réew Mao, ñu ñëw daggal leen seen i kër. Bu ko dee ku ñu dëkk sa tool itam doo mer. Waaye bu dul loolu moom coow lay indi, parce que ku ñu bëgg a dëkk sa tool te nga bëgg te mënoo am moom du sotti. Loolu laa koy conseillé pour mu taxaw ci loolu.
Si problème mu kër yi nga xam ne am na loolu.
Waaw, pour mu taxaw ci
Gis nañu ko Réfane, ndax ñu bëree bëri instant yi ñu ngi bëgg kër, mënuñu ko am.
Voilà.
Ndax Réfane suñu yóbboo sax ne seen suuf sax la fa des di bëri.
léegi nag yow Voilà, mu ngi noonu. Waaye kon yow bu ñu la nga am bu ñu ko bëggee nangu, nooy def?
Te itam am na lu ñu seetlu, bari na fa ñoo xam ne itam dañuy dagg kër yu bëri.
Waaw.
Jamono ji am kër jafe na, dañuy xel di jël di ko jaayaat lu cher.
Waaw, mais loolu moo Loolu moo dul dëgg.
tam ban taxawaay la ci mairie war a am?
Parce que fi mu toll nii loolu yëpp lu ñu mën a lijjanti la. Parce que li ma la ne, boo dul toog du waxtaan dara du sotti. Waaye boo dee da ngay bokk sa ruq rek, wala di wax ak ñoo xam ne dañu lay jëy, duñu la wax dëgg, lañ la war a wax duñu la ko wax, ci réer ngay dëkk. Te man loolu laa gis ci moom. Waaw, mais bu fekkee da ngay toog di wax ak ñi nga war a wax ak dëgg, ñu lay wax dëgg, ñeme la, yaakaar naa ne kon doo dugg ci yooyu. Waaw, te man daal ma doon moom, ma taxaw ci suuf si réglé ko mu jeex, nga de nga jàll ci ma mu jàll ci leen.
Problème ndox mi itam loo ko
Problème mu ndox mi itam, li ma koy conseillé mooy loolu, mu toog waxtaan ak ñi mu war a waxtaan ak, donte dafa mer, ñu waxtaan teg lépp ci yoon, te moom muy fay ndox comme ni ko nit ñi, parce que moom.
Moom du fay.
Ah, dégg naa du fay de.
En tant que maire.
Waaw, loolu de laa dégg. War ngeen koo dégg sax.
Loolu Da ngay dégg rek ñuy wax, mais doo xam réellement na mu demee.
war ngeen ñi ko dégg, ñi ko wax bëri na. Waaw, man de moom dégg naa ñu ne du fay, te yaakaar naa ne loolu moom bu dee loolu la, war na ko moom war nay fay. Bu ko defee nag mu doog a toog nag jubante affaire yëpp ba teg ko ci waaw.
Waaw, kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax yéen suñu mbokki internet yi suivre BMP TV. Yéen a ngi ànd ak ñun ba léegi suñu cinquième numéro émission Li Ma Yitteel. Ñu doxoon fi ba Réew ñëw ànd ak monsieur Babacar Faye, comme ni ñu ko waxee rek, mu nekk administrateur page Facebook Réew Mao laa bokk. Gis nga daanaka li ñu fi jot jàll am na solo lool, macha Allah. Yaakaar naa dégg nga li ñuy wax si côté ndox meek terrain yeeg ak li yitteel Réew Mao daal. Waa di leen wax ne rek, comme ni ñu ko waxee rek, àdduna moom lépp loo gis waxtaan la, te li naan réeroo amul, ñàkk a waxtaan moo am. Te ay nit suñu bokkee loo xam ne mënuñu koo séddoo, dañuy toog di waxtaan. Su ko defee rek, yaakaar naa njëriñ dina xel di feeñ daal. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp rek, képp koo xam ne yaa ngi si commune de Réfane te développement bi ñor la daal, buñ jiital intérêt personnel, man nañ jiital intérêt Réfane, di toog di waxtaan, ndax waxtaan moom lépp lu mu la mayul dala koy xañ rek. Kon dañuy gën a xuus rek. Yaakaar naa émission moom ala daaw mi na ñu ñëw si Réew Mao, ndax kenn mënul wax Réew Mao te waxuñu sport. Waaw, ñu ciy rendre hommage nag monsieur Badji, nga xam ne wax dëgg Yàlla gisoon nañu mu taxawoon si équipe ASC Réew Mao, ASC Déggo, sonoon ci loolu nag. Wax dëgg Yàlla daf ci sonoon, di ci reyante suba ak ngoon. Yàlla jël ko, moom itam nekkoon si poste santé bi, nekkoon fi jàmbaar lool. Wax dëgg Yàlla Réew Mao taxawee na Réew Mao côté bu ne, si xam-xam ba ak jàmbaarte ga ak woyof ga yëpp, macha Allah. Ñu koy ñaan suñu borom, Yàlla na ko Yàlla xaare ajana. Li mu doon sa doomu aadama, Yàlla na ko Yàlla gën a fay daal. Ñu gis Réew Mao ñu doon yóbbu équipe Réew Mao gépp booloo yóbbu benn équipe. Ren ñu gis ASC Tembo rek moo dem. Est-ce que loolu nekkul luy xajale jeunesse bi itam, ndax sport dafa war di boole?
Xam nga loolu moo lay xamal ne li ñuy def sax ñoom gëmuñu ko ñoom. Gis nga li ñuy def gëmuñu ko. Yow loolu du ma ko waxal Réew Mao, ok, commune bi yëpp laa koy waxal. Fan moo ci am terrain football bu baax? Fen gisuma fenn fu ci am. Ñun dañu noo dagal fi terrain. Ah, am nañu de, waaye man sax mënuma la faa yóbbu, man mënuma la faa yóbbu. Waaw, te yow nan nga mën di am ay équipe di ko yóbbu ñuy football te amuñu fu ñu sport? Loolu lu ñuy gagné fi mu toll, xam nga lan moo fi am? Ay abbas rek, ab dem ab fële góol.
Zone vraiment mën nañu amu terrain bu baax.
Fii amul benn terrain bu baax. Te xam nga ne loolu li ma leen ne Réew Mao li mu manqué dafa bëri.
Ah, Ki jiite sport commune Réfane muy Assane Diouf, moom fii la dëkk Réew Mao.
te kenn du taxaw di ko wax. Ah waaw.
Ah.
Waaw, mais li ma la wax moo fi ne, yow mës ngaa dégg mu taxaw ne terrain?
Taxaw si taxaw.
Dama lay wax ndax moom mës ngaa dégg mu taxaw ne terrain football? Mës nga koo dégg? Man de mësuma koo dégg. Te yaakaar naa ne loolu moom liñ naa bala ngaa am doom da ngaa war a xotti mbo, bala ngaa xotti mbootu da ngaa war a am doom ba pare, doog di xotti mbootu. Waaw, mais di jël ay équipe di yóbbu na Tembo du Réew Mao.
Waaw, ASC Tembo rek la ñu gis ren.
Tembo du Réew Mao nag. Loolu lay xamal ne kon maanaam lii ñuy def nii gëmuñu ci dara. Waaw, ASC Tembo du Réew Mao. Tembo moo gën a tuuti ci Réew Mao. Kon nag léegi loolu moom moo lay xamal ne sport bi doxul, commune bi fii sport bi doxul. Yow xam doo ko sentir sax, yow doo sentir ne sax ñu ngi football.
Parce que bu njëkk doon nañu gis nawetaan.
Voilà, ni mu doon Waaw, yow sax dama la daan gis.
doon neexee. Nga doon yàkkamti dem.
Waaw, mais léegi
gis nga daanaka léegi nit ñi sawar duñu si sax.
Lan? Ah, yow booy sawar da nga sawar ci loo xamante ni maanaam yenu na maanaa di, ndax xam nga ne yow ASC Tembo, xam nga ne loolu ci réew Maawo gi loolu yanuwul maanaa. Loolu yanuwul maanaa di.
Réew Maawo su war na football, ñu war a ñëw terrain, da nga koy sentir si seen mbooloo, seen mobilisation, seen ambiance.
Ah, waaye Ma ne la man mi sax daan naa dem.
yëpp da nga ko woon sentir.
Daan naa dem, mais léegi moom jaratuma jóge fii aw. Waaw.
Loolu tam est-ce que bokkul ci liy xajal jeunesse réew Maawo?
Xajal neen ba pare. Parce que xale moom, xam nga xale moom dafa yomb kii. Bu gisee moroom mi def dara defu rek, mën naa def ci moom leneen. Te yaakaar naa ne loolu du lu baax. Man daal li may ñaan mooy ñu def terrain bu baax fii, miire ko ba mu baax. Bu boobaa nag, boobaa sax xale ñi sawar. Da nga am fii ay joueurs yu baax yoo xamante ni yu mën a football la ñuy doon. Gëm ko nag, bëgg ko, parce que nit ki lu muy def te bëggu ko moom du sotti. Waaw, waaye fi mu toll nii amuñu équipe de, amuñu équipe de, équipe de moom amu fi. Waaw, même commune bi sax yëpp noonu la mel rek.
Ah, commune bi daal jàpp nga ne fépp daal kon
amul ay terrain, terrain ban moo fi, man de bi ci Réfane laa fi gis. La ñu def noonu ne la ñu war a def fépp. Fépp lañ ko war a def.
Est-ce que du mu ngi si yoon daa ay seegu rek, ndax dañ ne xalangu nag dajul suuf.
Ah, xalangu dajul suuf. Kan moo ko, ki ko war a indi? Du maire bi moo ko war a def. Waaw, ku toog 5 at am buuñaa 3 at, ah, boo deful terrain ba léegi xaw ma looy defar.
Xëy na su amee deuxième mandat su dikkee defal leen terrain.
Xëy na, waaye xam naa ne daal moom ku toog 5 at moom am buuñaa 3 at moom, defaroo terrain, loo defaraat, loolu laa yaakaar.
Kon yaakaar naa maire mu ngi lay dégg, Assane Diouf itam yaakaar naa mu ngi lay Di profité di nuyu Omar Diouf.
nañu ma dégg, man kay moom li ma wax moom. Waaw.
Omar suñu correspondant BMP TV fii si réew ma, ñu ngi koy nuyu bu baax itam, di ko ziar bu baax a baax. Kon dañuy gën a xuus rek si émission bi, ndax li ma yitteel la ñuy wax, dañuy waxtaan lépp, sport, santé, éducation, lépp daal dañu koy waxtaanee. Ñu gis Réfane Réew Maawo, autoroute à péage bi mu dikkee, ni mu leen gën a tëjee si dem beeg dikk bi, daanaka ni mu yombeetul yombeetul noonu. Gis sooy dikk fii, benn ab jaaruwaay rek nga mën a am pour dugg biir Réew Maawo, te yéeme na daal, su nawet jotee lu métti nga fay daj.
Sama lañ da nga koo dindi, ndax loolu moom dama koo jooy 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 ba mënatu, damaa mujj sax bàyyi noonu, ndax loolu dafa ñaaw trop. Diggante bii ni mu mel dafa ñaaw trop. Man su ma fay jaar damay ruus sax, wallaahi damay ruus. Waaw, ndax yow xam nga ne dëkk bu mel ni Réfane Réew Maawo, mbur nga dëkk mel ni Réfane Réew Maawo nga def mburngal moo xamante ni ndox rek moo tax ñu def ko fa, du yoonu nit, ndox rek a tax ñu def ko. Loolu xaw ma loolu, man xaw ma loolu yabaate la, xaw ma lu mu doon. Waaw, mburngal nga xamante ni xanaa ay nag sax, ku leen doon utal ni utal yoon bu baax, waxuma la ay nit. Waaw, yoon wi may wax piste bi ñu ne, xam nga bi ma ko fi jooyee bu njëkk kaas ko, dañu ne gis naa ñu maire ne, non du maire sax, waaye gis naa gars yi publier ndegaa mi ñooy publier rek, ñooy publier rek, ñoom publier rek la ñuy def. Waaw, léegi sax maire du ko yëg, dañuy publier rek ci àll bi di sànni. Ñu ne piste bu jógee Ndangalma jaar Ndereb, waaw, fu muy jëm après? Fu muy jaar?
Jaar Touba Toul.
Fu muy jaar? Bu jëm séeréer déet, na yem Réfane de. Na yem Réfane.
Loolu la ñuy wax de.
Na yem Réfane, fu muy jaar?
Ah waaw, mën na.
Loola fa mu baaxee woon, gis nga loola fa mu baaxee, loolu de ku gàttu fan doo ko fekk. Ku gàttu fan doo ko fekk, ndax loola alaaji fa muy baaxee woon. Fa mu baaxee woon mooy avant ñu defar autoroute bi, wala bi ñu koy defar, maire ne dañu arrêté ma defar sama yoon bi. Bu ko defee boobaa dañu defar pont bu baax boo xamante ni bu piste bi ñëwee ci suuf lay jaar. Mais bu ñëwee tey fan lay jaar? Mburngal mais lay jaar wala ci kaw pont, kaw autoroute bi lay jaar?
Su boobaa xanaa ñoom ingénieur dañu
Loolu waxee kuy gën, loolu waxee kuy gën, loolu waxee kuy gën la de.
Ba mu mën a jaar.
Loolu dama yaakaar daal kon piste ba bu ñëwee Réfane lay yem. Waaye bu jàll see fii xaw ma fu muy jaar, fu muy jaar.
Si réew ma xam naa
Na jàll si, bu jàll see de xam naa ne dina ma jaaxal moom.
Waaw, wax
waaye ñun nag moom loolu la ñu ñaan Yàlla, parce que suñu yoon bi moom ku nu ci dimbali dinañ jël, ndax yoon boo xam ne ay xunt ak ay pax ak fa ngeen jaar sax, waaw, kenn xamul nu mu mel. Man saa ma fa jaar ak moto damay daanu foofu. Waaw, xam nga loolu moom jaaduwul. Waaw, ñun daal kuñ ci dimbali moom nu jël moom. Waaw, piste bi nag moom ñun ñoo ngi koy xaar rek, comme ni ñu ko waxee, ñoo ngi koy xaar, Yàlla na ak seeg jàmm. Waaw, waaye xam naa ne daal moom, yaakaaraguma ko léegi de.
Ñu gis ne ab ba léegi itam loolu waa Mbambey loolu lañ doon kaas, ba Yàlla dogal na ñoom itam ñu defal leen benn passerelle.
Waaw, passerelle boobu la moo tax ma ne la yow. Moo tax léegi dama la ne, xam nga léegi dama la ne maladie chronique la noonu. Mais calmant yi, passerelle ci calmant yi la bokk. Waaw, ci calmant yi la bokk. Waaw, passerelle ci calmant yi la bokk. Waaw, parce que tey jii bu ñu defoon passerelle bu mën a jéggi jàll sax, Mu doon calmant.
Waaw, su amoon, parce que gis nañ élèves yu bari dañuy bot barrage yi ngir mën a jéggi yoon bi, te loolu tam danger la si ñoom, wóorul ndax mën ngay jéggi.
Mu doon calmant.
Oto dal la yooyu noonu.
Waaw, forage bi itam. Bu nu amagul ndox, ñu gasal ñu ay teen.
Ay teen, waaw.
Mu doon ay calmant.
Ah, teen instant yi kay yaakaar naa ne teen moom ko gasal moom su boobaa ngeen gën nag ñaxtu nag.
gisul ndey
Parce que waa ngeen ne kii daf ñu yàb di.
Am na bu ñu nuy gasal fii de. Am na bu ñu nuy gasal fii de, xam naa ñu ko may, xaw ma nu mu demee. Waaw, ñu ngi ñu koy gasal fii ci mbéj.
Loolu fan la jóge, si maire bi wala?
Déedéet, jógewul ci maire bi.
Jógewul ci maire bi.
Loolu jógewul ci maire bi.
Yaakaar naa ne su maire jógoon nag tey jii ngir indi leen ay projet teen moom, su boobaa yéen waa Rémao ngeen jóg ñaxtu nag ne kii daf ñu yàb nag.
Dañu gisoon fi ay sareeti mbaam, xaw ma fan.
Ah, sareeti mbaam.
Ay sareeti mbaam, xaw ma Njaareem, xaw ma mbaam, da gis fi sareeti mbaam. Ñii kay lu ne la ñu sañ Ah, ñii lu ne la emploi des jeunes.
loolu lépp si emploi des jeunes la bokk nag.
Ñii lu ne la ñu sañ def.
Emploi des jeunes la bokk.
Ah, ñii kay sañ nañoo def lu ne moom.
Yow daal kon daal soo sañoon daal ñu defal leen passerelle si diggante Rémao ak Réfane, ngeen jàppagun ci daal.
Loolu de mooy te loolu sax xam nga ne moom du kii, ndax loolu foofu passerelle moom moto mënu faa yéeg. Waaw, moto mënu faa yéeg, tànk fay dem de. Waaw, mais nag danañ ci tànn ndax xale yi jàngeek yooyu.
Émission bi xam naa ne ñu ngi sori. Ñu ngi dem léegi, dañuy xuus rek. Ñu gisoon yow 2012 vraiment ku safoon sap nga si Macky Sall, dañu leen gis ngay publier yu bëree bëri sa du sa page Facebook. Waaw, vraiment ku àndoon ak Macky Sall nga. Ñu jékki-jékki ba jamono yi daal gis ne wax dëgg Yàlla ku ko ginnaawal nga. Dañ ngay gis nga sànni ay traces rek, nu mu demee noonu.
Amoon naa ci moom yaakaar trop, mais man dafa tas sama yaakaar man. Waaw. Comme naka? Yow xoolal Macky Sall bi muy campagne, li mu doon wax yëpp, yor na fi sax saaku ceeb ne bu ma faloo dama koy wàññi. Mu ne Mali gii fii la ñuy jëlee ciment ak carburant, te boo demee Mali la gën a yombe ni Sénégal. Léegi xoolal loola la mu doon wax ak léegi, léegi saaku ceeb lu mu jar 15 000, te booba sax 14 000 la doon jar wala 13 500. Bidon diwlin booba 13 500 lay jar, léegi 25 000, xaw ma 22 500, 23 000, ah, ak yu demee noonu yu bëri. Waaw, moo tax daal man sama yaakaar tas ci moom, moo tax ma bàyyi ko complètement ak yeneen ak yeneen, parce que tey jii li ma la ne maanaam butéel lu mu def loolu la saañ bi xeeñ. Tey suñu commune bi tey ren xoolal jiw, ndax joxe nañu jiw 10 kilo, 15 kilo, 10 kilo jiw. Ah, jiw de fii kenn ñemewul ne wax fi waxi jiw. Jiw amuñu, mos dañu ko mos a am sax. Ay gerte xott yoo xamante nii sa waay boo ko xoolee sax yeeg lépp a ngi ci biir. Boo ko tanee lépp te da nga koy jënd de, boo ko tanee lépp de doo am 15 kilos. Man ren 15 kilos la am jiw. Engrais, village boo xamante nii wala lu ko ëpp ñaari saaku engrais. Mais loolu man dama ne man su ma nekkoon village bi dama koy get, du ma ko jël. Mais loolu turu joxe naa engrais, joxe naa jiwu te joxe woo dara. Loolu waruñu ko sax di jël, nañu koy bàyyee foofa. Waaw, duñ joxe wuñ fi dara. Loolu lay xam ne kon commune bi doxut. Te yow bu impôt jotee nga fay sa impôt, ah, loo war a def nga def ko. Léegi nag ñoom bu ñu la waree jox duñ la jox. Ah, Macky Sall moom.
Yow daal Macky Sall daal instant Ah, man daal man dama dugg sa page Facebook ma gis.
Boo ko fi tudd woon du ma ko tudd. Macky Sall boo ko fi tudd woon Macky Sall boo ko fi tudd woon, Macky Sall de, Macky Sall de boo ko fi tudd woon du ma ko tudd sax. Kay moom sa waay.
Léegi kon yow kan nga gis ne jamono ji moom moo gën Sénégal?
Ah, jamono ji ki fi gën kay yow sax xalaat nga ko wala nga xam.
Man moom du ma Man du ma politicien man.
ci Ki ñëpp wax Ousmane Sonko moom la ñëpp wax.
Sonko la ñuy wax.
Ah, moom la Ousmane Sonko xam nga ne moom la ñoom ñooñu de moo leen tere nelaw. Waaw, Bougane sax ba tey, mais Ousmane Sonko moo gën a kii. Waaw, Ousmane Sonko moo taxaw fi mu toll nii. Moo taxaw fi mu toll ci li mu discours yi muy joxe, di ko wax, ak fi mu jaar. Parce que xam koo xamante dafa taxaw ne man ku ma mas a yoreel dërëm wala dërëm mu mas a lekk na borom ñëw. Ku ko ñemee wax fii, ñoom ñi fi ne nañu ko wax. Ku wax loolu nag ñu am ci yow yaakaar, parce que loolu jafe na. Te ni ma ko gisee dama yaakaar ne moom bu fekkonte ni loxoom tax na ci dara wala mu nekk nit ku jubadi ak fa mu newoon, kon ba tey demee na neneen. Loolu moo tax ma ne moo fi ne.
Amoon nga yaakaar si Macky Sall mu ñëw defe neneen.
Waaw.
Mbaa Ousmane Sonko itam.
Déggoo li ma la déggoo li ma la waaw, déggoo li ma la dama la ne moom laa fi gis.
yaakaar mu ñëw Moom nga fi gis daal.
Waaw, néew ma la dafa baax de. Mais man moom laa fi gis boo xamante ne tey jii Waaw, bu ma doon sànni carte, moom laay sànni carte, parce que moom laa fi gis.
discours bi muy joxe daal.
Waaw, ci li muy joxe ak maanaam li mu taxaw wax, dëgg yi mu taxaw wax ak maanaam fi mu toll nii nga xamante nii ku fi toll sa loxo tax ñu dugal la, te moom mënuñu ko dugal ci côté boobu ak fa mu newoon dafa liggéey. Waaw, fu fa ne ba jóge te mënuñu laa jàpp ci dara, ah, wane nga jub.
Waaw, moo tax daal moo xam naa moom moo taxaw fi mu ne moom.
Jàpp nga ne Ousmane Sonko daal fi mu ne moo taxaw daal.
Moo taxaw de.
Te am nga yaakaar ne mën na jël réew bi.
Bu baax kay, bu ñu ko jaaree ci yoon.
Est-ce que Macky dina ko ci bàyyi?
Buñ ko Ah, waaw.
Ndax gis na ne pexe yi bari na. Ndëgg sërëx yi bari na.
Waaw, mais pexe Yàlla moom. Ah, moom Macky Sall, ku ko noonu di nga fi toog du ko gëm. Pexe Yàlla moo pexe nit. Gis nga fi mu toll nii, ba Yàlla ne dina fi toog, dina fi toog. Waaw, fi mu duñ ko mënal dara. Mais nag nit ki lu muy def da ci war a sóoraale ëllëg ak bu fi jógee, parce que loolu yëpp jar naa sóoraale. Waaw, loolu daal laa ci wax.
Ba léegi ñoo nekk si des si politique rek, jamono yooyu 2012 gis nañ ne ku àndoon ak monsieur le maire nga ngeen xeex ba jot commune bi. Tey jii ndax yaa ngi si côté moo côté ba léegi, malgré yow àndatoo ak Macky Sall, weddi nga Macky Sall, mais est-ce que côté commune bi itam yaa ngi ànd ak maire wala da nga ko woon ginnaaw?
Non, maire moom wax dëgg Yàlla fi mu ne nii sax mën naa ne ànduñu. Waaw, xam nga maire maak moom, bu ma la nee ay mbokk yu jege ñeen lañu sax, yow xam naa yu ci xam dara, ay mbokk lañ de. Réew maaw gii muy ñëw, kenn gënuma fee bokk ak moom, te moom xam na ko sax. Mais man da ngay mën a dox ci nii rek ma ànd ak yow, mais boo doxee su kër gi, bu ñu bokkee kër sax, boo doxee noonu moom man ma nga aw nii ma aw nii. Waaw, loolu daal laa gis ci moom, ndax itam fi mu toll nii mën naa ne comme ni ma la ko waxee bu njëkk rek, biteel lu mu def loolu la saañ bay xeeñ, te mënumaa bañ Macky Sall di ànd ak maire.
Élection locale di ñëw, kon soo doon tab daal tey jii, jàpp nga doo teg maire si commune bi?
Ah.
Soo doon woote daal tey jii, jàppoo ne maire war na moo nekkaat si commune bi élection locale di ñëw nii?
Ah, fi mu ne.
Waaw.
Non, du ma ko wax ndax du ma Yàlla, ndax Yàlla
Waaw, waaye yow en tant
du ma ko wax ndax du ma Yàlla, ndax Yàlla moom mooy fal.
Waaw, waaye soo Soo joxee tey jii.
Xam nga maire Non, xam nga maire néew ma deful, jàmbaar la. Jàmbaar la, waaye dinaa la tegle bu ba jiitu bu baaxul. Bi ci topp moom gaw ma mu taxaw, du taxaw. Tegle ba jiitu rek. Biteel moom la mu def la saañ bi xëy.
Nga affaire léegi daal sa kaw la commencé daal.
Waaw, loolu Sa kaw la commencé, moo tax fi mu toll nii mënu ma ne moom def na dara. Waaw, mënu ma ne def na dara, ndax li ma la wax ci premier Macky Sall fii mënuñu fee fayul naar bi xoromam ab lépp loo xamante am na fii maire def ko fekk yooyu yëpp rek. Mën naa ne ca Macky Sall lay bàyyeekoo ba agsi. Te Macky Sall li ñu ko lebal ñun fayuñu ko. Loolu moo tax man du ma mën a nangu loolu. Macky Sall li ñu ko lebal fayuñu ko de.
Fayul naar bi xoromam.
Waaw, fayul naar bi xoromal xorom de, parce que élection yu ne day gañ fi 100%. Kon nag loolu moom yaakaar naa ne mënagul ñoo fay moom.
Ba ci élection yi passé gis naa ne Dañu perte Réfane.
Mënagul ñoo fay.
Waaye teewul dañu gagné fii.
Mënagul ñoo fay. Ñun dañoo sonn ci moom, te fi mu toll nii defaluñu dara, defaluñu dara.
Ah, man defarul ma dara la bay dégg de moom su waxee.
Lu muy defal?
Dama xam ne courant ni mu jafe woon fii.
Yow courant Yow courant, déglu nag, déglu, déglu booba léegi yaa ngi naa courant bi.
Waaw, ngeen am am poste santé.
Waaw, yaa ngi naa courant bi Booyu ma courant bi.
Ngeen mag.
Courant bi ni ko ñëpp amee la nu ko amee ba pare. Te courant boo xamante ni bu lam yow courant boo xam boo guddi boo génnee da ngay lëndëm tu di yow courant xool lamp yaa ngi ni benn
Ah waaw, loolu moom dëkk yu dëkk la daanaka suy xasee lamp yi
Ah, Réfane, Réfane, Réfane lamp yaa ngay takk de.
Ah, mais Réfane am na kër yoo xam ne ba léegi lamp yi
Réfane lamp yaa ngay Réfane, ma ne Réfane dem naa fa guddi, lamp yaa ngay takk, mais fii benn lamp takkut.
ay côté.
Yow dëkk boo xamante ni bu guddee boo man de lamp laa mujj jën di ko taal. Waaw, di fay. Waaw, te yaakaar naa ne loolu du lu rafet. Waaw, kon kay Macky Sall li ñu ko lebal moom fayuñu ko, bu ñu fay koy dëkk bi di tàkk sax guddi. Waaw, loolu daal moom.
Élection locale yi mu ngi waaj, ñu gis ne maire ñëpp ñu ngi daw di xëccoo. Waaw, coalition yi ñu gis ñi ni àndante bi xajaloo gi. Yaakaar naa dem rek la liste investir département Bambey wàcc, nga jël maire tegaat ko si boppu liste Benno Bokk Yaakaar commune bu Réfane. Te am na keneen ku taxawoon tam muy Baye Serigne Tine, nga xam ne moom itam bëggoon na nekk candidat, bëggoon na daal ñu investir ko, moom la amoon na ci yaakaar boog. Macky Sall ñëw tegaat maire. Naka koy jàngatee loolu en tant que ñaar ñoo xam ne ñoo bokk benn parti, ku ne bëgg a xëccu ne da ngay
Xam nga loola. Ni ma ko jàngate loolu ci seen diggante la. Ñoom ñaar. Parce que kenn ku ne dama yaakaar ne intérêt Réfane taxul nga jóg. Bu fekkoon intérêt Réfane moo tax ñu jóg ñoom ñaar ñëpp, kon yaakaar naa ne ñu ànde woon bu njëkk la ñuy ànde ba léegi, mais dañoo àndoon bu njëkk. Kon nag li tax ñu tàggoo moo waral loolu, moo waral xëccoo boobu. Kenn ku nekk sa intérêt bopp moom ngay carte rek, waaye fekkoon te benn intérêt bi ñoo ko bokk, kon loolu du ci am. Fii dama ne gisuma fi maanaam opposant fii amu fi, amu fi de, amu fi, amu fi. Réfane yëpp amul opposant. Am na ñuy wax nag.
Bari na opposant.
Am na ñuy wax.
Karimis yaa ngi fi, waa PDS.
Waaw, ñooñu ñëpp dañuy wax.
Waaw, waa Réew moom Waa Réew moom léegi dañoo daw làqu ji.
ñooñu man sax maa leen gën a dëgër. Man ñooñu man sax maa Ñooñu man sax maa leen gën a dëgër.
Ah.
Maa la wax lii.
Ah, pourtant waa PDS karimis yi ñoom dëgër nañu de.
Yow opposant boo xamante da ngay banko sa biirab néeg rek, ah, doo génn, doo wax ak kenn. Ah, yow yaakaar naa ne yow Sa opposant kon dëgërul. Te man loolu laa fi gis, ñoom ñëpp nag laa wax. Waaw, amul mais bu ko amoon moom, maire bu amoon opposant, kon dina demee neneen de.
Ah, pour man nag.
Bu ko amoon na demee neneen de.
Am na opposant yoo xam ne ñu ngi ko sonal si commune bi.
Bu ko amoon, kenn daal laa xam ne moo ko fi mën a sonal bu amee. Yewwi Askan Wi bu fi amoon. Waaw, bu fi amoon. Yewwi Askan bu fi amee moom moo ko mën a sonal moom.
Yow bokkoo si Yewwi Askan Wi, dama lay gis ngay publier.
Ci laa bokk. Man ci laa, déggoo ma la wax loolu. Ma déggoo man la, man ci laa bokk. Parce que man foofu laa féete. Mais dama leen ne bu amee candidat fii, kooku moo ko mën a sonal. Muy candidat boo xamante ne nag maanaam day doon koo xamante ni day bëgg li muy def. Waaw, day bëgg li muy def, waaye nag toog sa biiram néeg comme man rek, naa candidat laak damay def nii, damay def nii, foog naa loolu te kenn xamu la, loolu moom du sotti.
Yéen waa Yewwi Askan bi, gis nañ Aïda Mbodj moo leen jiite si département Bambey. Tey jii commune Réfane, kon amagul ngeen koo xamante ni moom ngeen investir bu mu nekk candidat?
Ah, loolu amul ne, ah, amagul fi mu toll nii.
Amagul daal.
Amagul, waaw, loolu moom
Waaye yaakaar nga di nga am candidat? Am nga ci yaakaar?
Ah, am naa ci yaakaar de, am naa ci yaakaar de moom, fi mu toll nii moom am naa ci yaakaar.
Ah, su doon am de, gëm naa ne kenn moo ko fi mën a doon si commune bi, ndax Mahamadan Sow gëm na ni, gis na ni moo jiite Pastef Réfane.
Waaw, moo jiite Pastef Réfane, waaye xam nga moom maanaam moom li ma la wax rek moo ci nekk, dañu di ay candidats yoo xamante nii maanaam dëgëruñu.
Ah, Mahamadan Sow dëgërul?
Déedéet, dëgëruñu de.
Pourtant kooku day mel ni
Moo ci tane, waaye dëgëruñu, ci tane, moo ci tane, waaye Waaw, moo ci tane, ah, du yoo xam ne dama la ne képp kuy wax Dama la ne képp kuy wax ci communauté di wax te doo tudd Réew Maawo, doo ñëw Réew Maawo, sa candidat dëgëru.
ñi mel terrain bi. Te gis nañu xel di kaas. Ah, Egsi wul Réew Maawo daal.
Parce que fii Réew Maawo mooy fal, mooy fali. Réew Maawo mooy fal, mooy foli. Gis nga fii ku fi toog di maire wala ak loo mën doon, Réew Maawo moo lay fal, moo lay foli. Fii bu ñu la jàppalee Réew Maawo gi nga dem, bu ñu la jàppale wut, nga xam ne Réew Maawo moo fi ëpp, moo fi ëpp doole. Fi ëpp, moo fi ëpp doole. Dégg nga, Réew Maawo bu ñu la ku fi nekk naa ay candidat la kii te wax waxi Réew Maawo moom sa bos dëgëragul. Te moom moo daal Mouhamadou moo dal ñiy wax ñëpp.
Fii daal candidat yi fi nekk Fi ku ci mel ni Bada Ñing.
Ñooñu ñëpp may wax, ñooñu ñëpp bu ñu ñëwee fii, ah, xam ne lépp dëgg la. Bu ñëwee fii xam ne lépp dëgg la. Li ma la wax la, fi mu toll nii ñoom ñëpp seen candidat dëgëru, Réfane la ñuy yem di wax rek. Waaw, Réfane la ñuy yem di wax rek. Waaw.
Ndax yaakaar naa li ñu cëroon ci waxtu bi mu ngi bëgg a jeex. Ñu leen fàttali que yéen suñu mbokki internet yi ñu seetaan ci Baol Média Production, yéen si émission Li Ma Yitteel numéro 5. Tey ñëw fii si Réew Maawo seet si suñu papa monsieur Babacar Faye, administrateur page Facebook Réew Maawo laa bokk. Tey ñu seet si woon ko, fas yéene waxtaan moom li yitteel si Réew Maawo. Benn question rek la ñuy tëjee xanaa, mooy usine bi nga xamante nii nee na usine meew la bu ñu bëgg a implanté, nga xam ne ñu ngi ko bëgg a def fii nga xam ne mooy Kouré, nekk zone bu Kombe.
Waaw.
Waaw, ñu gis maire demoon waxtaan ak waa Kombe laa bokk. Te yow loolu ban teg nga ci am ak usine boobu tey? Ndax yaakaar nga ne am nga yaqin ne mun na taxaw fii nii ak problème foncier yi fi am?
Waaw, li ma ci wax mooy comme wax naa ci bu njëkk sax, maanaam waxaat ci rek, mais naa ko kii ci Kombe laa bokk. Xam nga Kombe laa bokk, mais mel ni Réew Maawo laa, xam nga Réew Maawo laa bokk moom bi bu ñëwee ñu bëri dañoo soosu naa ñi naa Réfane laa bokk, ñi naa Kombe laa bokk, moom ay turandoo daal kere toppandoo. Waaw, maa ko jëkk kere toppandoo, mais loolu du dara. Mais boobaa nag la nga wax na ni ci yow, ndax tey boo nee Kombe laa bokk, ku toll ni maire ñëw fa ànd ak monsieur Piso la ñu ko xaw ma kii usine bi ak ñi ma àndal ñu ñëw, bu boobaa yow moom da ngaa war a laaj kii ban intérêt la ci Kombe di am ci usine bi, Kombe lu mu ciy gagné, wala waa Kombe génn taxaw, parce que kere man gisuma fa waa Kombe, xanaa ñoom laa fa gis ñuy wax, te yaakaar naa ne ñoom du ñu Kombe. Boo ne Kombe laa bokk, da ngay day fekk yow waa Kombe d'accord ca la ngay wax. Mais Kombe boo leen laajoon, xam nga ne du ñëpp ñoo d'accord ci loolu de. Déedéet, du ñëpp ñoo ci d'accord de. Bu la neexee nag, xam nga tey boo nee laa bokk, mën nga ne laa bokk, fekk yow sa bopp moo la ñor. Mais bu fekkee sa waa dëkk nga kiyal comme Réew Maawo laa bokk, looy def sa waa dëkk da ciy ànd. Te dañoo waroon la Kombe ban intérêt la am ci usine bi, wala ñu ne commune bi ban intérêt. Te maa yaakaar ne bi fa maire ñëwee dañoo war ne ah, maire kat li ñu naa gumba taal ni mu ci mënul tëb teen, poste de santé bii jàppale nu ci, terrain football bii jàppale nu ci, lii ak lii ak lii jàppale, waaye ñëw usine meew, usine meew nii nii daal di loolu amul njëriñ. Amul sax usine boo xamante ni yow, comme ni ma ko waxee bu njëkk, usine bi yow tey sa kër soo ma bëggoon ubbi poulailler donc war na maa wax ak borom kër gi, tubaab bi ñëw, war na ma ne alaaji kat tubaab bi dafa bëgg a ubbi poulailler sa kër, ci lii lañ d'accord, lii lañu jubóo bi, lii bi intérêt nga ci am, waaw, ak yooyu yëpp, waaw. Parce que tey jii loolu maanaam dafa nekk loo xamante ni maanaam tubaab bi li ma la wax rek day liggéey, tubaab bi intérêt am de donc moo ko indi. Moom ku ubbi usine di nga am ay emploi, loolu liggéey moom liggéey la rek, te liggéey emploi na fekk ñu fay la loolu moom xam àggaguñu ca.
Loolu moom da ngaa liggéey ñu fay la.
Ah, salaire nañu ko waxee de, su dee noonu la amee moom, ah, ku ca am salaire nag di lu baax lay doon de.
Loolu wax rek, gis nga, wax yomb na, mais ay kayit moo koy firndeel yu ñuy gis. Gis nga fi mu toll, ku bëgg a wane kayit sax mën nga ko wane ci réseaux sociaux yi nii, ñu gis ko, xam ne lii lañ juboo.
Ah, mais ñoom loolu li ñuy wax, loolu moo ne ci kayit, loolu la ñuy wax ne moo ne ci kayit.
Nañu ko wane kon ñu gis li lépp mu leer.
Ndax yaakaar naa nag usine bu su taxawoon si commune Réfane ak jeunesse bi, macha Allah, gis nga manque emploi ni mu demee.
Gis nga.
Yaakaar naa seen njëriñ lay doon.
Loolu àggagunu ci, nan ci àgg ak jàmm, waaye buñ ci àggee nga xam ne tubaab bi day liggéey. Tubaab bi ñun taxuñu koo jóg, tubaab bi boppam ko intérêt ma ko ñor de.
Waaw, mais intérêt moom.
Suñu suuf si moo gën loolu. Suñu suuf si ñuy joxe, suuf dafa seer de.
Jam nga ne kon suuf si war nañu ko mën a jox tubaab yi ngi ñëw liggéey si daal, ànd ceeg population bi.
Bu boobaa na ko jar, na ko Jar rek te leer.
Ah, mu jar ko daal.
Waaw, parce que loolu da ci am solo, man ci loolu laa d'accord, waaw.
Yaakaar naa loolu moom lu am solo la, mooy usine moom képp ku koy implanté sa commune, ngeen waxtaan ci ay kaddu yoo xam ne di ci am intérêt daal, askan bi mën ci gis seen bopp. Waaw, suuf dafa jafe fi ñu toll
Moo tax boo koy kii moom na doon loo xam lu ko jar la, loo xamante ni ñëpp nañ ci gis seen bopp. Waaw, man loolu laa d'accord.
Waaw, merci beaucoup monsieur Babacar Faye. Ñu ngi am kontaante bu baax si dalal gi ñu dalal vraiment, ak teeru gi ak teral gi yëpp, kontaan nañ ci bu baax a baax. Di la bàyyi rek nga tàggoo ko mbokk yi lay seetaan si Baol Média Production, seen émission Li ma yitteel.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen sant yéen Baol Média Production. Wax dëgg Yàlla, émission bi moom jaar na yoon. Bala ma wax ci télé, ci télé bi moom, dama wax ci émission bi ba pare, ndax li ma yitteel moom, yaakaar naa ne képp koo xam am na lu la yitteel, war nga koo wax, waroo koo nëbb rek, war nga noppiwaale ko noonu. Kon émission bi moom, foog naa ne moom meilleure émission la moom. Émission bi moom, Yàlla na gën jëm kanam, barkeel. Télé bi itam, Yàlla na leen Yàlla defal ay xéewal ak ndam ba fi ñuy dégg télé yu mag yëpp ñu ko fay dégg. Waaw, wax dëgg Yàlla, télé bi moom sama télé la moom. Waaw, dama koy suivre lu bari, loo dugal dama koy gis. Waaw, maa leen di sant bu baax, di gërëm waa réew ma ñëpp, di leen sant, di leen wax comme na ma ko waxee woon rek, dañuy ubbi seeni bët di xool, te xam ne dëkk bi réew Maawo, maanaam ak fu mu ci mën doon cotiser dëgg la, di jàppalante teg yooyu yëpp dëgg la, waaye nag man mënu ñoo jëme fenn. Ñi nga xam ñoom la ñuy jox suñuy ñuy dagg suñuy xaalis, suñuy impôt yëpp, suñu lépp dem ci ñoom, ñu moom réew mi, ñoom ñoo war a ñëw di defar dëkk bi te bañ noo nax. Ñi féete ci dëkk bi itam xam ne ñoom seen intérêt mooy dëkk bi, waaye war ñoo tafu rek ci côté président wala côté maire rek noppi du ñu wax. Loolu itam war nañu koo daw, dañoo war di wax ci dëkk bi pour lépp jëm kanam, waaw.
Ñu ngi am kontaante bu baax a baax si ànd gi ànd ak ñun ci émission bi, di leen jaajëfal bu baax, di ñaan seen mission Yàlla na ko Yàlla eggale ak jàmm. Di jaajëfal yéen suñu mbokki téléspectateurs yi doon suivre si BMP TV, Baol Média Production. May jaajëfal sama ñaari jinne caméraman yi, El Hadj Mbaye ñi ak DJ Momo. DJ Momo léegi moom DJ la di caméraman, nee naa la c'est la BMP TV, dañuy caméra di monter, nekk si présentation bi. Giseen tey seen DG moo ñëw si présentation bi nii. May profité di nuyu équipe bi yëpp nag, bàyyiwuma kenn, yéen ñëpp maa leen di nuyu bu baax, di rafetul seen taxawaay, di leen wax ne affaire yoom nii rek la, xawoon nañu raar mais dikkaat nañu incha Allah. BMP TV moom sa kaw sa kanam rek. Leen wax ngeen di abonné, tey like, tey partagé. Di leen jaajëfal bu baax a baax, leen jox di daje à très bientôt incha Allah ak suñu beneen invité. Di ñaan suñu borom élection locale yi ñu jëm nii, Yàlla nañ ci dugg ak jàmm, gën ci ak jàmm, te Yàlla def itam ki nga xam ne moo gën si gox bu ne, Yàlla na ko fay Yàlla teg, te ñu xam ne daal que le meilleur gagne, lépp lu Yàlla dogal loolu mooy am. Di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal nag sama tailleur, waaw, Daouda Tine. Daouda Tine tey moom a gën a fii, waaw, ñu koy wax Daouda Gane, mu ngi nekk foofu nga xamante nii mooy Dakar, fi ñuy wax Raay ba. Ku ko soxla rek mën nga woote si numéro téléphone am 76 606 85 47. Waaw, 76 606 85 47. Dina wax sponsor yi yéen a ci mën a jàpp, ñun tam ñu jàpp ci, ngeen ñëw rek jàpp si émission yi, incha Allah ñu jëm sa kanam, Sénégal jëm sa kanam.